Internet yi bàyyi xel Dakar Live TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Ñu daal di ñëw ak yéen nag ci lu soxal rek divorce bi nga xam ne jamono yi yëpp rek ñu ngi ci doon àddu, mu di diggante rek Daba Seye ak ki nga xam ne moom moo di Mor Mané. Ñoom ñaar nag ñu ci bëree ngi doon àddu ci seen diggante, di wax ni daal ñoom ñaar dañoo daal di divorcé. Te itam da nga xamante ni rek doon nañ ko joxe ci ay information, bokk ci sax ñu doon wax ni rek divorce bi mi ngi jugee ci seen doom bu jigéen boobee di rek Fa Néné. Gannaaw nag ay révélation yi nga xamante ni rek joxe woon nañ ko ci, doon wax ni sax dem na ba ca Daba Seye di xeex ak ki nga xamante ni moom moo di Mor Mané. Li waral loolee nag, xeex bu metti boobee tax rek Daba Seye daal di gàddaay nang ay bagaasam, daal di dem rek kër ay waajuram. Gannaaw bi sax ñi ngi doon wax ni daal parents yi ña ngi ca doon dox ay tànki jàmm ngir rek boobule diggante dellu siwaat. Ñu sampoon ab laaj nag, doon laaj rek ndax Daba Seye dafa divorcé am dafa fay. Mu mel ni rek tontu ba nag daal dina ñëw niki tey ji, gannaaw ci ab vidéo bu nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy gis muy circuler ci réseaux sociaux yi. Moom Daba Seye ma nga ca rek ànd ak ki nga xam ne moom moo di Mor Mané. Ñoom nag lañ leen laaj rek moo di daal divorce ba ñu doon wax ci seen diggante, fan la daal toll. Ñoom nag ñu ne rek loolee yëguñu ko sax, divorce bi nga xamante ni daal ñi ngi ko doon wax, dégg lañu ci am, waaye rek yëguñu ko, ndax ñoom ñaar ñooñee ña nga ànd ak seen complicité, waaye tamit daal di rek toog di waxtaan. Kon nag divorce bi nga xam ne ñi ngi ko doon wax, loolee dara amu ci. Muy vidéo boobee nga xamante ni jamono ji gis nañ ko muy circuler ci réseaux sociaux yi. Beneen divorce bi nga xamante ni rek ba tey ji mbokk yi ñu ngi ci àddu, mu di diggante rek ki nga xamante ni moom moo di rek Ndaxte bu seen Petit Gallé ak Mario Mbaye. Gannaaw bi nag ab influenceur la ñu daal di gis jamono ji muy dal ci seen kaw bu baax a baax, rawatina nag daal di yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ni rek moom moo di Ndaxte Loo. Gannaaw bi nag influenceur boobee sax ñi ngi ko daal di gis daal mu yëkkati ay kàddu di wax ni rek Ndaxte Loo meloo fi neen ba tax nag ngay daal di incarner sa bopp. Sëy bi xamoon nañ ne doo ci yàgg, gannaaw prank bi nga xamante ne doxoon na seen diggante. Ñenn ñi sax sampob laaj di laaj rek ndax du boobule prank sax moo daal di waral li ni mel, ndax nag kàddu yi ñaaw yi nga xam ne Ndaxte doon na ko yëkkati di ko wax ci boobule prank bi mu jeexee nag mu daal di rek mel ni ku nga xam ne daal deful dara, di baalu ak li ni mel, doon wax ni sax xam na ni boroom këram waru ko saaga benn yoon. Ñu bëri bëri nag di laaj ndax du prank boobee bokk na ci li nga xamante ni daal moo daal di yëngal sëy bi, ndax ñu bëri ñu ngi doon wax daal ba prank boobu passé ndax sëy bi dina yàgg ak goro yi, naka la mën a nekkee ak ñoom saaga yu ñaaw yi nga xam ne Ndaxte saaga na ko, ndax loolee tamit du yëngal sëyam. Jamono ji nag loolee daal di nay jugaat bu baax a baax. Ñu bëri jàpp ne nag sëy bi lu mu naqari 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 wala sëy bi tey li ko tas loxo prank boobu jugu ci, ndax Ndaxte Loo saaga yu ñaaw yam ca doon saaga, waaye nag menace ya mu doon amal ci digganteem ak borom këram, mu mel ne rek ku ko respecté wul ci boobule prank comme nañu ko gisee woon. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar.
Daba wuy ma, Yàlla baax na. Toog leen rek, relax. Naaj bi dafa xawoon a tàng, dëkk baa ngi tàng, ngeen génn féexlu.
Ah, dëkk bi ngi tàng.
Ah, yëgoo ko?